Ngeen jëf mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu indi beneen débat, ki ñu dalal muy coach Daouda. Coach Daouda nag, jàpp naa ne ñu bëri xàmmee nañu ko, ndax moom moo yor ki nga xam ne moom moo di Modou Lo ci combat bi nga xamante ni jotoon na am ci digganteem ak Boy Niang. Gis nañu bagarre bi, gis nañu xeex bi, lépp ñu fas yéene ko décortiquer. Coach, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal ci nangul bi ñu nangul entretien bi.
Waaw, maa ngi leen di siyaar.
Micro bi ci kaw.
Baax a baax, maa leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax asalaamaaleykum, maa ngi nuyu partout. Partout dans le monde, di nuyu waa Sénégal aussi, di nuyu sama master coach Ngom. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Nuyu bi ma koy nuyu nag amul limite, waaw.
D'accord. Alors mbokk yi, fàttali leen coach Daouda moom la ñu toogal. Coach, fi ñuy dooree suñu waxtaan mooy waajtaayu combat Modou Lo Boy Niang numéro 2. Gis nañu li ci jot a xew, dañ koy décortiquer. Naka ngeen préparé wu combat bi ci wàllum xeex, coach beeg yi ni mel?
Waa, xam nga Modou Lo dafa nekk koo xamante ne c'est une très grand champion. Waaw, ma koy nuyu de passage, di ko wax félicitation. Waaw, ne ko victoire bi moom macha Allah, parce que Modou Lo dafa am encadrement. Encadrement bi nag dafa yaatu, ku ci nekk ak li nga féetewoo. Ñun li ñu féetewoo mooy la partie musculation et tout lu jëm ci wàllum entraînement. Wàllum boxe aussi am na ku ci féetewoo woon, mais daanaka ñun ñëpp ñoo bokkoon même liggéey rek.
D'accord, waaw, même liggéey bi la, parce que gis nañu li nga xamante ni jotoon ngeen ko ci def. Waajtaay bi métti woon na.
Waaw, métti woon na, parce que entraîner une très grand champion bu mel ne Modou, nga xam ne voyagé na partout dans le monde. Dem na États-Unis fu nekk, entraîné na fu nekk, tey mu dem ba rester au Sénégal ne fii lay entraîné, du yomb nga entraîné champion bu mel noonu, waaw, voilà.
Mbër boo xam ne da daan génn di dem bitim réew, di yokk doole, di entraîner muscle, parce que gis nañu ci bëree bëri bu seen combat desoon lu mat 2 weer 3 dañuy dem. Modou Lo entraîné ko fii, lan moo waral loolu?
Waaw, parce que Modou xam na ne li mu doon wër Europe yëpp mu ngi fi. Xam na ne qualité coach yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal, xam na ne au lieu que muy dem léegi Europe di entraîner, xam na ne qualité boobu mu ngi fi nii. Lu ci mel ne coach Ngom mi nga xamante ne moom mooy suñu master, moo dirigé woon kii bi, moom xam na ne capacité bi nga xamante ni sax soxla na ko, au contraire fii la nekk Sénégal. Waaw, moo tax léegi il préfère mu rester Sénégal di fi entraîner.
D'accord. Ci ñaata temps ngeen entraîner muscle bi?
Waa, Modou depuis combat Ama Baldé lañ ko commencé di entraîner. Avant combat Ama Baldé lañ ko commencé di entraîner. Combat Ama Baldé lañ ko commencé ba combat contre Boy Niang. Waaw, ñuy sant nag Yàlla mi nga xamante ne ànd na ak ñun ci ñaari combat yooyu yëpp. Yombul woon nag, mais Yàlla jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Te aussi Modou dafa nekk quelqu'un boo xamante ni dafa bëgg li muy def. Moom aussi xaarul pour am combat pour entraîner. Waaw, moom mu am combat ñàkk bañ a am combat dafay entraîner. Kon kooku déjà dafay neex a entraîner.
D'accord, ngeen entraîné ko, yow nga yoroon ko ci wàllu muscle. Alors est-ce que mën nañoo xam tey ci ñaata temps ngeen ko ban ñaata temps quand même ngeen doon entraîner muscle, maanaam une heure jëm 10 heures wala?
Modou, ça dépend, parce que combat bu fekkee c'est à 2 mois, 2 mois yi ça dépend ci niñ koy entraîner exact, parce que premier mois bi dafay métti, parce que dafa am loo xamante ni dañ koy soxla, muy résistance, muy force, muy souplesse, muy mobilité, voilà. Bu combat bi tamit di gën a jege la aussi dafa am lu muy soxla, parce que là li muy soxla mooy affaire yi na gën a dal, parce que li ñu amoon yëpp daanaka entraîné nañ ko ci les mois yi nga xamante ni. Kon donc bu combat bi di gën a rapproché, dafa am loo xamante ni dañuy nekk à 60 % wala à 70 %. Voilà.
Avant combat wam ak Ama Baldé la fi commencé woon di entraîner. Kon jàpp naa ni bi muy bëree ak Boy Niang méttiwul woon ci ngeen gérer muscle yi.
Non, oui, kon combat contre Ama daanaka si lañ liggéey nañ carrément, mais parce que nit boo liggéeyee ba pare, après combat li nga liggéeyoon après dafay commencer di feeñ. Mais nag boo ñëwee après combat contre Boy Niang, après là da lay faciliter la tâche.
D'accord.
Voilà.
Ci combat am ak Boy Niang, lan ngeen gën a concentré wu ci yaramu Modou Lo?
Lan lañ gën a concentré wu? Mooy ci lépp, muy rapidité, souplesse, parce que mbër bu nekk dafa am loo xamante ni da koy soxla. Muy rapidité, muy souplesse, surtout rapidité ak souplesse, parce que Dama yàgg a wax ñu ne waa Modou nu mu toll, nu muy toll, ma ne leen guy su baaxoon ci këriñ, fu ñu romb taxañ ko def ko mat, def ko këriñ, waaw.
Dëgg la.
Waxi mag la.
Déggin la laaj.
Waaw, déggin la laaj.
D'accord.
Waaw.
C'est très important. Alors dañu gis Modou Lo yi nga xam ne moom lañ daan gis 2015, 2016, 2017, bokkul ak Modou Lo bi nga xam ne moom la ñu gis 2023. Maanaam ci côté graisse, gis nañu ñaari combat yi mujj yëpp Modou Lo indiwul dara ci graisse, maanaam zéro graisse la. Lan moo waral choix boobu?
Parce que on cherchait intérieurement la force de Modou Lo. Voilà. Am na ñoo xam ne dañuy jiwaatle quelqu'un koo xamante ne dafa funki ak kenn koo xamante ne il a une force intérieure. Am na ñoo xamante ni dañuy néewi di dem, mais intérieurement duñu am force. Modou nag dafa différent ak ñooñu. Modou boo ko xoolee da nga naan waa kii, mais boo dalanteeg moom da ngay xam ne kii caaxaanul. C'est quelqu'un boo xamante ne lii du benn at, du ay ñaari at la ko entraîné.
Kon yàgg na.
Waaye waaw.
Depuis ñaata temps ngeen ko commencé?
Modou da ngay xool ba ci ay Lac de Guiers sax bu ñuy wax da nga naan la bu dalantee da ngay xam ne kii caaxaanul. Waaw, ndaw na lool waaye luñ koy waxatee, boo dalanteeg moom da ngay xam ne kii caaxaanul. Waaw.
D'accord. Mbër la boo xam ne doole bi doo ko gis, mais faaw nga dalanteeg moom pour mën a xam li ne ci moom dëgg.
Kii lan moo nekk ci moom réellement. Waaw, moo tax Sénégal dañuy réere mbir. Am na loo xamante ni foog ñu ciy bàyyi xel. Modou da ngay xool carrière am fi mu jógee ak fi mu yegsi. Ñu bëri dañ doon wax ne kii daa tuuti, kii du mës a jël roi des arènes. Waaw, mais xoolal tey ku ndaw kooku tey moo semé la terreur. Waaw, tey boo demee bañ koy wax la xalif général al Pikinois.
Waaw.
Nga xam
ah mais Pikine loolu la ñuy bañ de. Parce que nee nañ Modou Lo pour le moment mënagul a jël li nga xamante ne moom mooy préfet bu Pikine, mënagul a ne.
Non, loolu kay, ah Modou ku ko dese Pikine? Ah, kenn desewu ko Pikine, ndax déjà boo daanee ñu nekk Pikine ñëpp, te waxoon na leen ko, waxoon na ko Boy Niang di nga jooy jooyaat. Waaw, kon nag xam nga Modou dañuy Modou dafa am loo xam da ko mës a wax te gars yi bàyyiwuñ ci xel.
Mooy lan?
Waaw, bëreeg Ama Baldé moo gën a yomb bëreeg.
Mais waxam jooju fan la ko tegoon?
Waaw, non, loolu maanaam dafa jouer psychologiquement ci xelu waa Pikine. Waaw, psychologiquement moo gën a yomb bëre ak Boy Niang. Waaw, ñu bëri espérer woon nañ que ni Boy Niang bu ñëwee dafay am dara. Waaw, maanaam psychologiquement waa Pikine amoon nañ leen espoir. Amul ko amoon te fekk na Modou dox na seen xel bu yàgg.
D'accord. Combat Modou Lo ak Boy Niang, est-ce que amoon ngeen 100% que yaakaar que ni Modou Lo titre roi des arènes da koy delloowaat Parcelles?
Non, man sikkuma sàkk loolu.
Foo ko teg?
Waaw, ci ay entraînement am, teguma ko ci mystique, teguma ko ci dara, ci ay entraînement am. Waaw, ci ay entraînement am kese, parce que xam naa li ñu yor te xam naa mooy kan. Waaw, te c'est un gars boo xamante ni je l'aime bien.
Modou Lo.
Waaw, waxuma ko ngir dara, mais je l'aime bien. Waaw, c'est quelqu'un boo xamante ni dafa nekk nitu sutura. Waaw, dafa nekk nitu sutura. Waaw, nekk ku woyof, nekk ku baax. Waaw, boo jëflantewul ak moom doo ko xam. Waaw, am na ñu bëri sax dañuy am combat doo leen jege wala des trucs du genre. Waaye moom dañ lay daw wala dara, waaye Modou ku ñëw da lay dugal ci biiram. Waaw. Waaw, surtout ku yor titre roi des arènes. Waaw, am na ñoo xamante ni da nga leen di jege ñu lay daw wala yaakaar ne lu nekk, alors que non. Waaw, kon c'est quelqu'un de modeste. Waaw, des fois sax dañ koy entraîner, ay élèves di ñëw di fëgg bunt bi wala des trucs du genre, mais moom mooy ñëw ne ba kii gars yi bës kii bi, mu ubbi bunt bi, mu photo ak élèves yi, kon gars yi dem. Kon c'est quelqu'un de modeste.
C'est important.
Voilà.
Ni mu bëree digganteem ak Boy Niang, xeex bi nga xam ne dox na seen diggante. Boo doon am ay erreur yoo doon rectifier ci xeex bi mu xeex ak Boy Niang, lan lay doon?
Non, Modou du ma ko rectifier ci xeex. Parce que xam naa ko.
Kon xeex bi jaadu na.
Waaw, xeex bi jaaru na, jaar na yoon.
Teg na ko ci yoon.
Waaw, teg na ko ci yoon. Waaw, teg na ko ci yoon. Te bu ñu continuer woon, bu Boy Niang dawul woon jël tànkam, Modou da koy dóor mu daanu. Waaw, Modou ñaari loxo yëpp ay dem, muy gauche di droite. Waaw, alors que Boy Niang il utilisait que sa main droite. Waaw, bu ñu continuer woon, Boy Niang lu tax mu daw jël tànk bi mooy dafa kaaw woon, moo taxoon mu daw jël tànk bi. Te Modou kenn du jël tànkam. Waaw, kenn du war a bu seetaanoon combat Eumeu Sène waroon na xam ne Modou kenn du jël tànkam.
Modou, saay boo jëlee tànkam, doo ko daan, waaw.
D'accord. Alors gis nañu bi ñuy xeex dafa am ay coups yoo xamante ni dalul. Coups yooyu nga xam ne dalul, lan la?
Waaw, coup yooyu peut-être Boy Niang da ko moytu, moo tax dalul.
Mais am na boo xam ne mën nañ ko tuddee laaw.
Waaw, peut-être am na coup yoo xam ne laaw la, mënu si woon ñàkk, day dóor crochet mais day fekk Boy Niang dafay sëgg. Voilà, loolu mooy waral mu romb. Waaw, mais bu Boy Niang taxoon, parce que Boy Niang dafa nekk quelqu'un boo xam moo sut Modou tuuti, moo tax Modou il cherchait des crochets pour chercher le manteau. Mais heureusement jotul manteau bi, moo tax Boy Niang day xaw a sëgg, moo tax crochet yi di romb. Mais bu nekkoon dafa taxaw carrément, crochet bi buy dal muy këpp. Waaw, da ngay xool contour Eumeu Sène bi mu koy dóor muy këpp, crochet la ko dóor au niveau du manteau, moo tax mu këpp.
Waaw. Est-ce que nekkul ñàkk maintenir moment boobu noonu ci digganteem ak Boy Niang?
Non, du ñàkk maintenir sax, il a bien maintenu. Te sóoraale na woon lu bari aussi, waaw.
D'accord. Li tax mu doon raté, ñu bëri dañu jàpp peut-être coup yi moo ñorul ci Modou Lo.
Non, coup yi ñoroon na sax, mais duñ lépp nga mën a dóor pour mu dal. Sénégalais fa muy bàyyi loolu xel, du lépp nga mën a dóor mu dal. Modou, c'est quelqu'un de rapide. Waaw, mun ngeen jiwaat loolu léegi, mun na lu dugal ay coups yu bari génnaat. Waaw.
D'accord. Digganteem ak Boy Niang, lan ngeen gën a maanaam entraîné fii ci salle bi, bu passé graisse bi?
Oui, on a fait musculation, on a fait tout ce qui est musculation. Waaw, on dit que ne en sport combat da ngay wàcc lépp. Tout ce qui est souplesse, tout ce qui est résistance, voilà, tout ce qui est mobilité, tout ce qui est rapidité, yooyu yëpp da nga koy wàcc. Waaw.
Ci combat bi kon ci ngeen gën a entraîné que moom ak Boy Niang?
Combat, ñaari combat yëpp dañ ko entraîné. Ñaari combat yëpp bu Modou si meekoo dañuy wax macha Allah. Waaw, kon nag loolu moom, bon, je dis mention spéciale à Ngom. Waaw.
D'accord. Muscle yi moom yow yaa ko yoroon, gérer nga ko bu baax a baax. Yomboon na est-ce que?
Non, c'était pas facile. Parce que nee naa la déjà entraîné mbër bu mag yombul. Ku ci mel ne Modou nga xam ne nee naa la voyagé na fu nekk ci àdduna. Kon kooku dara jaaxalu ko.
Léegi mu toog dematul, resté Sénégal di fi entraîner.
Waaw, parce que xam na ne li muy wër am na fii Sénégal. Parce que y a des experts ici au Sénégal. Ñu bëri nag dañuy génn di dem Europe di entraîner ne alors que li ñuy wër Europe am na fii nii. Waaw.
Loolu nag ay recherche la, faaw nga recherche ba xam peut-être du ñàkk.
Waa non, du fi jeex. Mbër yi ñoom xam nañ ko, du fi jeex. Ay experts yu nekk gi fi. Voilà, yoo xamante ni bon, mention à eux, ku ci mel ne ay coach Ngom, waaw, koo xam ne mooy président de coach et moniteur du Sénégal. Waaw, kooku c'est un gars boo xamante ni c'est un gars modeste, boo xamante ni boo jëflanteeg moom ngay xam ne c'est un gars modeste et aussi c'est un gars boo xamante ni il est trop talentueux. Waaw, voilà.
Bi Boy Niang dawee jël tànk bi, moment boobu yow xamoon nga ni da ciy génn?
Non, man tiituma ci benn yoon ah.
Parce que da ngeen chargé tànk yi ba képp ku ko jël xam ne am na lu mu jàpp.
Modou, ku jël tànkam, man Modou dama ko wóolu fépp, muy ci bëre muy ci dóor. Waaw, muy ci bëre muy ci dóor. Waaw.
Kon yow bi moom bi Boy Niang dawee jël tànk bi, nee nga peut-être kii.
Non, Boy Niang bu jëloon tànk bi, lu gën a ñaaw moo ko ci fekk. Lu tax mu bàyyi tànk bi jéem a bàyyandiku, moom xam na lu tax.
Ngëm-ngëm boobu foo ko teg?
Parce que dama xam ki ma yor. Ki ñu yor dañ ko xam moo tax.
D'accord. Ban secret moo nekk ci seen liggéey quand même?
Ci suñu liggéey mooy nga xam yoon bi, xam li ngay def, xam fi nga teg sa bët kese. Waaw.
D'accord. Modou Lo bu duggoon ci salle bi, ban ci yan moment lay génn, ñaata temps la fi def?
Modou, ça dépend ci programme d'entraînement am. Parce que ça dépend ci programme ak temps de récupération bi, parce que le programme c'est égal temps de récupération. Voilà.
D'accord. Bi combat bi di des 2 ou 3 jours, amul accéléré, amul dara, lépp même chose ngeen ko doon defee?
Waaw, parce que bu combat bi di jege am na temps de récupération boo xam dañ ko koy may pour yaram bi Voilà.
muy récupérer. Ci côté cardio bi.
Non, Modou problème mu cardio yéen xam ngeen, parce que des fois da ngeen déplacé wu fekk ko Lac Rose muy daw ci suuf si. Moom je dis 100% à Modou. Waaw, moom problème mu cardio wala problème maanaam gis nga, c'est un gars boo xam ne il a un facilité d'entraînement. Waaw, dafa am facilité d'entraînement. Je le dis, dama na leen Modou dafa neex entraîner parce que il a un facilité d'entraînement.
Parce que dafa ñeme entraînement.
Waaw, dafa ñeme. Modou doo ko wax dara ne ko lii nga expliquer ko waat une deuxième fois, non. Kon loolu facilité la. Waaw, ci un lutteur.
Poids yi mu doon yëkkati fii, ban moo ci gënoon diis?
Poids, Modou cent day pousse ay 180 kilos couché. Waaw. Bon, ay squat il day def ay 250, 260. Bon, c'est quelqu'un de résistant, j'ai dit. Waaye te il le fait facile, avec facilité, sans te comme Modou day am combat sax, au lieu que nit ñi nekk ci ginnaaw di am pression, moom xoolal, il est à l'aise.
Parce que jour combat bi gis nañ ko muy vocal.
Ah waaw, moo tax ma wax la moom, xam nga nit ñi, moo tax gis nga ñu bëri dañuy jël combat yaakaar ko mystique. Xam nga tey Boy Niang, xoolal Modou dugg na stade ba combien de temps bàkku na, Boy Niang mi ngi ci bun, mi ngi ci ban heure la dugg stade?
Parce que Boy Niang dafa dugg rek touche, yàggul mu bëre.
Waaw, mi ngi noonu. Mais am na loo xamante ni yaakaar naa du mystique, entraînement la. Modou boo demee tey ay combat muy ñëw du takk dara, takkul dara, ñëw sëgg bëre. Pare mu ñëw ne la taxawul, pare naa. Nga koy upp ay kii, mu taxaw ne la uppal ba heure bu la neex nga pare, nga ñëw mu ba pare ne la heure bi jot na.
Ah.
Kon kooku da ngay xam ne mentalement, physiquement, kii il a quelque chose.
D'accord, léegi gis nañ ko maanaam si ñaari combat yu mujj yi dafay yee muscle yi ci biir stade bi. Coach, loolu lan moo ko waral?
Waaye parce que bu fekkee da nga xaar lu yàgg, des fois yaram bi dafay sentir que ne fraîcheur bi dafay commencer wàcc. Il faut que nga réveiller waat fraîcheur bi. Voilà, lu ci mel ne articulation ak muscle, parce que bëre dafay laaj sëgg ak ay sigeek yooyu, dafay laaj ay rotation. Waaw, loolu moo tax.
D'accord, Modou Lo bu 2023 indiwaat yeneen yoo xam ne ràññeewuñ ko ci woon ci moom, muy wàllu mystique bi nga xam ne peut-être wàññi na ko, ak muscle yi nga xam ne mi ngi koy yeewaat ci biir làmb bi. Dafa am leneen loo xam ne daf ko jàngalewaat ci làmb.
Waaw, Modou dafa dem ba xam ne affaire bi du question que takk la wala dara, affaire bi entraînement la ak sëgg bëre.
D'accord.
Waaw.
C'est très important.
Waaw, entraînement surtout, ñu bëri dañuy kii, affaire bi du question entraînement la. Mais ki lay entraîner aussi na nekk un expert d'entraînement, na xam lim lay wax, na la tegal la planning d'entraînement aussi. Waaye c'est très important. Waaw, mbëri du question da ngay dugg salle lu ñu teg nga presse wala lu ñu la tegal nga pousse, non. C'est pas ça. Mbër dafa am lu muy soxla ci bu amee combat. Waaw, bokkul ak koo xamante ni peut-être dafay def ay maintien. Même boo amul combat da nga war a entraîner aussi. Waaw, mais koo xamante ne da nga pare pour bëre, dafa am loo xam da nga koy soxla. Waaw.
Kon Kon ku dégg coach mooy titre roi des arènes bi jógeegul ci Modou Lo ci moment yi.
loolu tamit foog ñu bàyyi ci xel. Non, déedéet.
Ah bon?
Non, déedéet. Titre roi bi moom yaakaar naa est-ce que saa waay du bàyyi ak moom sax ba teg ko foofu mbapat kii PA gars yi bëre ko.
Gars yi bëre ko, c'est important. Merci beaucoup coach, ñu ngi lay sant bu baax di la remercier. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi la doon seetaan ci Dakar Live.
Ok, merci waa Dakar Live, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, comme yéen a fi jaar, bon, ici waa Fitness Vert, team Fitness Vert. Fii la Modou daan entraîner. Bon, yoon la ngeen jaar fii jéem fee découvrir aussi. Waaye comme coach Ngom nekk fii, man maa ko fi toogal. Mais maa ngi koy siyaar bu baax de passage, c'est mon masseur la. C'est quelqu'un boo xamante ni bon, je lui dis mention. Waaw, parce que boo demee tey ba mu jël ay affaire teg di ko teg sa loxo, di la pousser ngay dem. Peut-être gis na say qualité moo tax muy def loolu, te c'est pas donné à n'importe qui. Waaw, ma koy nuyu nag bu baax de passage, di ko wax ne lépp moom la.
D'accord, bokk ngeen ci li tax ñu gën a découvrir Modou Lo ci rapidité bi, ci combat yi, ci xeex bi gën a mel, bokk ngeen ci li tax Sénégalais yi découvrir ko.
Waaw, non, Modou sax même bu dul loolu, nit ñi peut-être ñu bëri dañ ko doon sous-estimer, mais dañoo dem ba xam ne kan mooy Modou réellement. Voilà, ñu bëri dañoo dem ba xam ne kii nekkete ah mooy waaja.
Bokkul ci mbër yi ñu naan fin saison jamono ji.
Voilà.
Nekkul fin saison moom.
Modou, li ma yàgg a wax gars yi rek.
Soog a tàmbali.
Waaw, Modou dafay door a tàmbali mais pareegul.
D'accord.
Waaw.
Merci.
Ñi bëri nag ñi ngi wax ay combat Tapha Tine wala ay Reug Reug wala ay kii.
Moom ak Reug Reug.
Non, damay wax ne ay Reug Reug jotaguñ ci Modou.
Ah bon?
Waaw, Reug Reug, Franc mi ngi fi.
Mais Reug Reug nee na bëriwul ak Franc.
Waaw, peut-être danaan bëriwul, mais Franc mu ngi fi. Reug Reug def kii, bon, tollagul foo xamante ne Modou war na ko mën a jël. Am na ay moroomam yu fi nekk, ay Franc ngi fi.
Kon Modou Lo kan la war a bëreel moment bi, coach?
Non, loolu moom bon, c'est à Modou de choisir.
Teg nga sa bët Tapha Tine.
Parce que bu fekkee Tapha Tine teg na suñu bët, Tapha Tine jaar na ci Ama Baldé te Ama Baldé daan na ko. Tey foofu revanche la.
Mais Tapha boobu ak Tapha bii du benn.
Waaw, mën nañ ne Tapha boobu, mais Tapha boobu ak Tapha bi mën nañ ne du benn. Mais fële Tapha Tine mën nañ ne Tapha Tine ak Ama combat la, revanche am na fa. Waaw.
Kon bu ñu bëgg a jël Tapha Tine rek bëgg ne dem Modou par force. Na jaar parce que Ama moo daan Tapha Tine, Modou moo daan Ama.
Mais Tapha Tine nag, bul fàtte ni moo daan Eumeu Sène.
Waaw, moo daan Eumeu Sène. Modou, bul fàtte ne moo daan Eumeu. Waaw.
Kon
moo ko daan moo ko daan ñaari yoon.
Mais couronne bi foofu la ko jëlee, kon moom war na mën a bëreek moom.
Ah.
Couronne bi foofu la ko jëlee.
Couronne bi fa la ko jëlee, dëgg la, mais li ma la wax bàyyi ci xel. Ama moo daan Tapha Tine.
Waaw.
Modou moo daan Ama.
Modou moo daan
Am kii, Tapha Tine moo daan Eumeu, man daan naa Eumeu ñaari yoon. Loolu foog ñu bàyyi ci xel.
D'accord.
Voilà.
C'est très important.
Kon maanaam Tapha Tine Ama combat la. Reug Reug mi ñuy wax nañ ko jox Franc.
Mais coach, boo nee Tapha Tine ak Ama Baldé combat la, da nga bëgg a wax ni Modou Lo kon moment bi kan la war a bëreel?
Non, Modou, c'est à lui de choisir. Xam nga moom instant yi c'est le président.
Wala coach, sa xel dalul ci Tapha Tine?
Non, du question sama xel, ñun suñu xel dal na fépp.
D'accord.
Ñun amuñ ku ñuy am combat di ko ragal. Modou sax du am combat di xalaat wala di sikki sàkk, déedéet. Déedéet. Te ab Tapha Tine moomu ñuy wax sax, bu ñëwoon Modou da koy faxas. Waaw. Rapidité bi nekk ci Modou nekkul ci benn mbër.
C'est important.
Wuli mi taxaw nii xam na loolu bu baax.
Waaw.
Tapha Tine Tapha Tine Géant la, njool na, mel na nu ko munti mel.
Wuli moom fi mu ne nii am na doole moom.
Waaye Modou da nga koy laaj Bombardier.
Ah.
Da koy dugg di ko dóor di génn. Malgré mais day dugg di ko dóor di génn.
Mais gis nga li ko fa daloon de.
Waaw. Mais ñun xam nañ lañ yor. Waaw.
Kon foofu mën na faa tirer leçon.
Waaw.
Ci combat bi doxoon ci digganteem ak Bombardier ba Bombardier daan.
Moom mun na ko ci maanaam moo tax ma ne la Modou c'est à moom mooy le président, moom mooy choisir. Ñun duñ ne ko yow yaay bëre kii wala yaay bëre kee, mais tamit li ma la wax bàyyi ci xel bu baax.
Jërëjëf coach.
Waaw.
Merci beaucoup.
Allez, merci.
Jërëjëf.
Merci.